Loolu da ngay tëdd ci loolu. Mais foog mu dem yoon. Ak a bari te jeexul. Mars, dégg ngeen ko, les poteaux Excelec. Poteau boo xam ne am na société fii bu koy defar bu dul Excelec, moins de 200 000 francs le poteau. Jàppal li ma la wax de. Moins de 200 000 francs le poteau. Excelec facturé na ko ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, duggal dossier bi, plus de 14 millions de francs CFA hors TVA.
14 millions benn poteau.
Benn poteau. Looloo am marché boo xam ne bii warutoon a wees 500 millions, Senelec war ci fay 36 milliards. 500 millions, 36 milliards. Waaye gis nga li ci gën a metti, lekk am na foofu, dëgg la, waaye Senelec moo yore PSE, moo yore koomu Sénégal ci ngay xam ne ñii gëm-gëmuñu dara.
Rax ci dolli poto yi bala ngaa samp sax léeg-léeg ciment bi du
yàqu, c'est peut-être mauvaise qualité.
Mooy poto yi daanu tey jii ci xale yi ca xaar yàlla.
Waaw, dégg naa ko, mais xaw ma ban façon poteau moo daanu. Mais c'est peut-être ça. Te lii benn exemple la de, benn.
Très bien, monsieur le Premier ministre, dama am benn surprise pour yow, seetaan.
Xam naa ne Abdoul Mbaye d'abord sénégalais bu yàlla may la ci wàllum xam-xam ak principe ak valeur éthique. Loolu moo ëpp solo. Booy décrire nit, na nga wax d'abord jikkoom en tant que nit. Mun naa seede ni que lu mu nekk ci gouvernement bi, intérêt Sénégal la jiitaloon sur toutes les formes. Bokk na ci ñoo xam ne ci administration bi ma bokkoon yàgg ci, moom rek moo laa daan gis bu convoqué réunion 8 heures, 8 heures dana ko fekk. Bu dee réunion bi 2 heures lay durer, dina fexe ba réunion bi tënku ci 2 heures, ànd ak efficacité. Question bu ne mu suivre ko, du yendul, du fanaanal, di liggéeyal Sénégal, boole ci nag éthique ak conviction. Nit ñi nag boo àndatul ak nguur gi amay position, dañuy jàpp ni que yaa ngi ci woon noppi. Man gis naa ay dossiers yoo xam ne très sincèrement daf ci bañoon ba tëdd suuf. Am na yoo xam ne man sama wàllu bopp dama bañoon mu jàppale ma ci bu baax a baax a baax. Fekk ni Abdoul Mbaye ci biir gouvernement bi la ñu xamante, ñu bëri jàpp nañu maak moom mag ak rakk lañu, te loolu moo dox sax léegi. Alors que gouvernement bi la ñu xamante, Macky Sall laa gënoon xam, gën ko yàgg xam, gën a jege Macky Sall, et cetera, et cetera. Bu demee ba nag ba yàlla def tey jii nii ñu ànd nii, du bala muy may génn ci gouvernement laay wax de, ba ma nekkee ak moom ci biir gouvernement bi, demoon na ba ñëpp jàpp ni sama waay la, ndax ñoo bokk ay principe ak yenn valeurs yi. Donc loolu lu am solo.
Thierno Alassane Sall moo jiite République des valeurs, mu def seede su am solo soosu ci yow. Ki jiite République des valeurs bu waxee ci yow, parce que yow it say valeur lu ñu saluer la ci réew mi, ñu bari sax nee nañ mënut a ñàkk parce que doomu Kéba Mbaye nga. Témoignage bii nii tey boo ko déggee, lu muy def ci yow?
Dafay dëggal rek ne bokk nañu lu bari jógee ci yar bu ñu bokk xëy na ci ay méthode, ndax téere bi ma doon wax sànq, yàlla xam ne bind naa ci ne Thierno Alassane Sall bi ma xamanteeg moom, gis ni mu doon liggéeyee ak ni mu doon doxalee, loolu moo indi ma rëccu bañ a teel a def politique. Bind naa ko, ma ne ku mel nii, ndax man dama yaakaaroon ne politique kenn mënu ko def mu ànd ak valeur, ndax li ma doon gis. Waaye ci moom laa xam ne loolu mën na am. Ma am mbégte lool itam bi mu génnee ci gouvernement bi ak itam bi ñu mënee ànd ci CRD.
Très bien.
Jiital valeur.
Voilà, laaj bu mujj laata ma lay bàyyi nga dem. Ancien président bu Mali, Amadou Toumani Touré, dafa génn àdduna. Ñu bëggoon xam déjà ndax yow xamoon nga ko personnellement, ak perte bu mel noonu ci Afrique, yow loo ci noo ko jàngate?
Li ñuy jiital mooy ñaanal ko yàlla, yàlla xaare ko àjjana. Di fàttaliku nag ne te noonu lañ ko doon tuddee d'ailleurs, militaire la woon, waaye teewul mu doon soldat de la démocratie, ndax Civil yi dañuy faral di génne militaires yi ci lépp, waaye ñàkkul ci histoire Afrique ay militaires yoo xam ne ñëw nañu jubbanti, taxawal démocratie, dem seen yoon. Moom delsi na, dëgg la, waaye am na daal lu bari loo xam ne démocratie malienne amel na ko moom. Loolu indi woon bi ñuy jëkk taxawal le prix éthique de la fondation Kéba Mbaye, moom c'était le récipiendaire, paix à son âme.
Très bien. Sa kàddu bu mujj, monsieur le Premier ministre.
Di am mbégte ci waxtaan bi nga xam ne waxtaan nañ ko. C'était dëgg la, am na ay moment yoo xam ne c'est dugg na fi, gën na fi, et cetera, mais yaakaar naa li am solo mooy ñi ñuy déglu am lu leen gën a leer, lu ñu leen mën a leeral itam. Di des nag ci li nga xam ne li wax naa ko ba noppi sànq, muy problème mu Sénégal dëgg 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 mooy ni ñuy doxalee politique. Nekkul sax ci diw la, opposant la, kon dama war a taxaw xeex ak moom. Waaye bés bu ñu jàppee Sénégal, jàpp ne politique warut a doon métier, warut a doon loo xam ne yaa ngi koy dox di ci jiital lan laa ciy am, lan laa yóbbu sama kër, ban milliard laa mën a dajale, ñaata suuf laa mën a am. Waaye boo ko doxee jiital ci sa njëriñu réew, sa njëriñu askan, ah, bu boobaa politique dina neex. Te bu boobaa ñu mel ni man sax duñu soxla ci bokk ci politique, ndax man nag li ma tax a dugg ci politique mooy soppi ni ñu doxalee politique. Waaye randal ma toog ni nga doon doxalee ma doxal ko, ndax ñoo bokkoon démb suñu politique, suñu parti ak suñu gis-gisu politique, loolu moom du tax Sénégal jëm kanam.
Gërëm nañ la bu baax a baax, dellu feddali mbégte mu ñu am ci dalal la ci Déclic ci Télévision Futurs Médias ak it li ñu ko nangul. Monsieur Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Ñeneen ñu ñu bokkaloon plateau bi, grand Barka Barka, maa ngi lay sant bu baax a baax, di am mbégte ànd ak yow ci Déclic gu tey bi.
Jërëjëf Mohamed, c'est toujours un plaisir.
Adja Binta.
Gërëm Ba talaata.
ba talaata ak jàmm.
Xanaa xam nga ne tey gënoo dégg wolof.
Déedéet, déedéet, man kay maag Sénégal yu bëri découvrir nañu beneen facette ci monsieur Abdoul Mbaye, parce que man wolof yi ma fi dégg lu ne dégg naa ko fi, ay nëpp nëppal ak lu ne moom dégg naa ko fi.
Ak saf-safal ak yëpp.
Waaw, noonu la, boo bëggee jiite Sénégalais yi faaw nag da ngay wax ak ñoom ci wolof.
Ah waaw, amoon mbégte bokk ak yow plateau. Naka noonu Makumba Bey mi nga xam ne tey dalal na premier ministre ak sañse bi bu rafet bi, yaa ko tax mu def ko, ndax ay mbaxane baykat rek lañu daan may. Di la gërëm bu baax, monsieur le premier ministre, di gërëm aussi Barke et les téléspectateurs.
Jërëjëf Adja Binta. Makumba, ba talaata ak jàmm.
Incha Allah. Mohamed, merci beaucoup. Gërëm la, gërëm Binta ak Barka ak ñi ñu doon seetaan ñëpp. Gërëm bu baax a baax premier ministre moom itam ci wuysi bi ak nangu gi mu nangoo dugg ci yenn xóotaayu question yoo xam ne ñu ngi ko doon laaj. Incha Allah diggee daje talaata ak jàmm.
Comme ñu ngi ci ngërmaale yi, gërëm bu baax a baax équipe bi ñu àndaloon ci réalisation Déclic, rédaction bu Télévision Futurs Médias ci njiital Chérif Dia, équipe technique bi ñu ci àndaloon ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, gërëmaat encore suñu gan gi, di leen jox daje ba talaata ak jàmm. Daañu àndaat ak yéen ci Déclic ci beneen invité ci Télévision Futurs Médias.